Amateurs yi, mbokki Bawol, mbokki Bambey, spécial ndéwénal la leen Aliou Gueye indil, njiital Bakakak Production, muy gala de lutte bu mag bu ñu fas yéene amal, jàpp ko le 3 juillet, yemb ak 5 fan après Tabaski, di amee foofee ca Bambey ca stade Aïda Mbodj. Ma ne mbokki amateurs yi, waa Bakakak Production dañ leen fas yéene bégal, jox leen ndéwénal bu duun. Moo waral ñu andil leen combat yoo xam ne amateur yépp a ciy gis seen bopp. Ma ne ko Aliou Gueye, nu journée bay demee? Mu ne ma am naa fa drapeau Mbacke Ndiaye, muy dox ci diggante Ama bu Bawol ak Sa Batal bu Baba Garage. Ma toftal ca drapeau Jibril Kama ak Abu Ndour, muy dox ci diggante Ordi bu Ngoy ak Selemele bu Ngaskop, muy xale yoo xam ne bu ñu bëree mu neex, bu ñu bàkkoo mu neex. Mu ne ma waaye daj dëpp ga mooy combat spécial ba, ndax mooy drapeau Modou Bale bu jam bugum, muy dox ci diggante Mafal bu Batal ak Xam sa cosaan, muy combat bi nga xam ne bi mu taxawee la amateur yépp ne gonga, ne dana xumb, dana neex. Mu ne leen amal naa leen surprise, mooy grand combat bi nga xam ne bu nu ca yeggee ñu xam ne waa Bakakak Production jox nañu cër amateur yi, muy diggante Rajaxe ak Assassin, di combat jànq, di combat jinne, di combat boo xam ne ku yéex doo gis jël ba, ndax xarañ gu xale yi xarañ, muy première édition drapeau Elas Faye, commerçant bu mag bi ci marché HLM. Ma ne kon mbokki amateurs yi, mbokki Bambey, Aliou Guèye ak waa Bakakak Production ñooy joxe spécial ndéwénal bu ñu tabaskee ba am 5 fan, yemboog le 3 juillet ci stade Aïda Mbodj. Entrée ñu ne 2000 francs la ak 5000 francs, yomb ba dee ngir amateurs yi mën a bég. Ma ne li ni mel njar ndéem la, ndéwénal du ko gën a duun bile bés. Ku ma fa dëgg ne ma massa, ndax dana mel ni toq su bënn saañ ba. Le 9 juillet 2023, ñu nga jëm ca stade Ngalandou Diouf, fekki fa Pape Sène, njiital Tawfekh Production, ci première édition drapeau Modou Gueye, président mouvement Ànd Defar Sénégal sunu yitte, muy dox ci diggante Tafa Gueye 2 bu Fass ak Tidiane Faye bu Songane Gueye. Combat spécial di dox ci diggante King bu Mbey ak Dégol bu Bargny, muy drapeau Pape Dali Kadam, promoteur immobilier di facteur de développement, borom tubaab jalaaw. Pape Sène, njiital Tawfekh Production, ne lii lépp nag fas yéene yëngal stade Ngalandou Diouf ba mu yëngu ci combat yu amul fenn. Sponsor yi ñu ngi ànd ak Tampico, Harmonia, mouvement Ànd Defar Sénégal sunu yitte, établissement Touba Darou Rahman, La Voix di Ndiambour TV ak Lit TV. Rendez-vous ba le 9 juillet le 2023 ci stade Ngalandou ak Tawfekh Production, ci diggante Tafa Gueye 2 bu Fass ak Tidiane Faye bu Songane Gueye.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation.
Mbokk yi suivre luttetv.com, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ki ñu jàkkaar lool xam ngeen ko, muy Guiro Seras, doomu Parcelles, Cambérène, ah Fadia, doomu banlieue bi. Mu war a bëre ak ki nga xamante ni kenn la moom tamit ci doomu banlieue bi, di Abou Ndiassé, le 16 juillet incha Allahu rabbi, arène nationale la ñuy bëree. Ñu ciy ànd ak Mor Diouf, borom Diouf Production. Di profité nag ci lii nii di wax ne nag làmb ji nañu ko tijjil, parce que ñi ay xale lañ, yaakaaruñ lenn lu dul ci làmb. Kon bu ñu leen joxee combat yoo xamante ni fay gi ñu leen di fay domewul noonu sax, ñu bëgg jël bu combat yi di ko pousse ay 6 mois, 7 mois wala mu jëm un an, loolu day metti. Te yaakaar naa ne moom war na ci mën a wax, comme yeneen mbër yi tamit war nañ ci mën a wax, ndax mënuñu gis tey fépp di dox ba mu des làmb. Ak lu mën a xew, danañ waxtaan ak moom ci loolu noonu, waaye danañ waxtaan ak moom ci digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy adversaire am di Abou Ndiassé. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, champion, di la ziare, bàyyi la nga nuyu mbokk internet.
Waaw Lamine, maa lay fay. Di wax auzu billah, bismillah, inna wal yàlla. Di wax jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jaraw la ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Di wax jaarama maam Saliou Fall, borom Daaru Xofoor. Xam nga, di sant waa Daaru Xofoor ñëpp. Xam nga, di sant waa Daaru Bayre, ku su mel ni Baye Zal Fall, borom Daaru Bayre, maa ngi koy sant bu baax. Di sant waa Bulel, waa Saalum bi yëpp maa leen di sant. Di sant maam Lamp, borom Bulel, borom Kawsara. Di sant maam Ngunda Fall, xam nga, borom Kawsara, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, ak waa kër Baye Aziz Fall yëpp. Fépp fu paaleen nekk rek, maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax. Waaw, di leen ñaanal jàmm.
Ok, comme ni ma ko waxee rek, làmb ji instant bi nii dañ ko bloqué parce que am na ay combat yu waroon a am, mujjeewul am. Dëgg la, am na ay coow yu amoon ci dëkk bi, mais gisatuñu dara. Ba gis nañ secteur yëpp mu ngi dox, làmb doxagul, ubbeeguñu làmb ji, joxeguñu feu vert que ni làmb dina am jour tel. Loolu Guiro Seras, ban gis-gis la ci am ak ban message la ciy lancé?
Waaw, wàllum làmb ji moom, xam nga, comme tey jii ni muy doxee nii, wax dëgg Yàlla ñëpp la metti, parce que man mënuma comprendre quoi. Tey jii nii, xam nga, ay promoteur yëkkati seen xaalis, xam nga, jël ko def ko si làmb quoi, fay mbëri, yenn mbëri amoon yaakaar ni kat bu làmb ji jeexee, xam nga, si lañ mën a dimbali seeni mbokk ak seeni jegeñaale pour, xam nga, ak feet bii di ñëw, xam nga.
Voilà, xam fi may waxee, mbër yu bëri seen reliquat lañ yaakaaroon. Tey jii ni ñu xëy suba rek, comme Cheikh Tidiane Niang préparé ba sonn, lu nekk la si daj, ñu ñëw ne ko bëreetoo. Xam nga, Youssou Ndour, Mor Kankang, même chose, ñu Modja Dame Sène di leen masaw ñoom ñëpp ñëpp. Anaconda, xam nga, jël seen alal yëpp def ko si làmb ji, ay ardo, ñu xëy suba ne leen bëreetuñ, ay mondaw ak yeneen i mbër. Tey jii nii, xam nga, man Gris Bordeaux quoi, moom mooy président lutteur en activité, man moom rek laay am lu may waxal, parce que moom moo war a dem, ñun mënuñu dem laajte ji, moom moo ñu représenté, moom moo war a dem laajte lan moo xew, demander quoi le pourquoi, lan moo xew, lan moo tax maanaam tey jii nii activité yëpp di am te làmb amul. Waaw, wala tamit bu dee arène nationale bi dañ ko bëgg a soppi école police wala leneen, ñu wax ñu quoi, parce que foofu moom man damaa gisul lan moo tax rek, xam nga, làmb waruñu bëre keroog, surtout ma combat Ibou Laye bi boobu moom xaw ma lan moo xew, mais xam nga gisuma jour boobu lan moo teree nit ñuy bëre, parce que fu stade Alassane Djigo amee match, xam nga, arène nationale war na mën a am làmb quoi, parce que ñëpp ay sénégalais lañ te ku nekk ak sa bëgg-bëgg. Waaw, ñun tam dañuy ñaan rek, xam nga, gars yi dimbali ñu ba gars yi mën a bëre quoi, parce que mbër yi dañoo sonn baay, préparer làmb dafa metti, surtout ñi nga xamante ni sax dañoo seen làmb dafa des une semaine ñii 2 jours, su ñoom lay gën a metti. Waaw, mais ñun ñi nga xam ne suñu combat dafa sori, des na ay quelques jours nii nii nag lañu Gris Bordeaux waroon a teel a lijjanti loolu, ñu xam quoi ñun fan lañ féetee, parce que tamit ngay préparer jëm foo xamul moom dafay xaw a doy waar.
Loolu am na solo, kon nañ ci bàyyi xel, tijji làmb ji, nañ tijjee lépp. Waaw, sabar baa ngi am, concert yaa ngi am, football baa ngi am. Te it suñu bëgg mooy, suñu bëgg-bëgg mooy ku ci nekk fa nga nekk rek la ngay liggéey, loolu dox. Mais Giro, da nga jëm ci combat sa diggante ak Abou Ndiassé, nga jóge ci défaite sa diggante ak ki nga xamante ne moom mooy Ndiaye Tine, moom mu jóge ci défaite digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Pape Ndoye. Novembre ngeen daanu yéen ñëpp nag. Yow 19 novembre su ma jumul nga bëre woon, moom mu bëre woon 21 novembre. Waaw, moom daaw, mais 21 novembre la woon. Ngeen war a ñëwaat rectifié wu, ñu fekk la ci wàccaay bi. Ci wàccaay bi, Giro, dama la gis ngay presse 300, presque 300 et quelques kilos. Loolu da nga koy def parce que da nga ko attan, wala sa coach ñoom ñoo lay wax baar bi mën na yéeg ba 300 kilos?
Waaw, wax dëgg yàlla, man moom comme ay affaires yii nii sax, xam nga, man awma problème boobu quoi, parce que tey jii nii ñun si suuf la ñuy entraîner, te booy entraîner si suuf weñ yi day oyof si yow, loolu kese la. Man yenn saa damay fàtte sax ay ñaata la ñuy puus affaire yooyu noonu. Wur na maam Serap Fall, yenn saa dañ koy chargé ba lépp jeex ñuy dóor, amuñu problème boobu. Tamit duñ yëkkati tamit lu ñu àttanul, lu ñu àttan rek la ñuy yëkkati, noonu la demee.
Mais 300 kilos, est-ce que jar na yëkkati ci koo xamante ne mën nañ ni matul 100 kilos?
Ah, affaire yi moom, wax dëgg yàlla moom, ku nekk ak ni ngay liggéeyee rek. Xam nga li ma la, ku nekk maanaam li dal sa xel quoi pour nga am ndam, loolu ngay def, wala li nga doon def pour am ndam, xam nga, si ngay nekkaat rek, xam nga, di ñaan yàlla tamit, xam nga, may ñu ndam bu seddu guy. Mais man awma problème boobu, wax dëgg yàlla.
Boo ñëwee ci salle bi, ñaata temps nga fi def?
Waaw, fii nii ay une heure de temps 30 minutes wala ay 2 heures de temps yenn saa yi, ça dépend rek.
2 heures de temps yi da ngay entraîner yow kese, wala da ngay am coach boo xamante moom moo lay coacher, di la jox defal lii, defal lii, defal lii?
Waaw, tey jii nii fii nii, tey jii comme fi ñu nekk nii di entraîner, xam nga, di profité di nuyuwaale, xam nga, ñoom Fallou Aziz, ñoom Ibrahima, ñu ma fiy fekk ñëpp. Tey jii gisoo Mondaw moo ngi nii daa am combat, mais moom day mel ni sax amul combat daanaka. Man moom mooy sama coach, xam nga, moo naan ma defal nii, defal nii, defal nii. Ñun ñëpp ku si mel ni tamit Boy Faye daf ñuy won yoon, xam nga, diñ teg si yoon. Maa ngi koy nuyuwaale au passage quoi, parce que moom, xam nga, dañ koy ñaanal yàlla fay ko xolam, Boy Faye quoi, parce que suñu écrit mbër yu ndaw yi ñëpp ñëpp, ku si am combat day bàyyi yitteem yëpp, xam nga, def si li mu si war a def yëpp ba sëñ Bamba. Dañ koy ñaanal jàmm rek. Waaw, mooy suñu tête de file. Waaw, mooy ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax kay, noonu la demee.
Moo tête de file Dóor Dóoraat?
Waaw, mooy suñu tête de file de.
Booy xanaa?
Ñëpp, écrit bi ñëpp instant mooy suñu tête de file. Zos sax, Zos day nangu loolu. Waaw, Zos instant yi nii booy bu ndaw la. Zos instant yi booy bu ndaw la, gisoo États-Unis la dem nii pour waajal combat am. Zos instant yi tout tànk la de, waaw.
Daa yoraat doole xale daal.
Waaw, beneen Zos moo ñëwaat, moo tax instant moom nekkatul tête de file, day liggéeyaat pour ñëw nekk tête de file.
Ban Giro Seras moo war a ñëw le 16 juillet digganteem ak Abou Ndiassé?
Non, Giro bi war a bi ñëw chaque jour rek, moom ne jom, fulla, Fit ak fayda ak caractère bu mot sëkk.
Giro war nga ci am loo ci yokk. Giro bi daan ñëw bi warul bokk ak bi tase ak Abou Ndiassé. Abou Ndiassé moo la long, moo la large. Gars yi ne moo la ëpp doole fuuf, bu la jàppee làmb ji jeex. Nga ni Giro bi doon ñëw muy ñëw, loolu risque la ak yab waa Cambérène ak waa Parcelles sax.
Non, man yabuma waa Cambérène. Man Abou Ndiassé mënu ma ëpp doole. Abou Ndiassé mënu ma ëpp doole, mënul nekk sax. Maa ko ëpp doole, maa ko ëpp fit, maa ko ëpp sañ-sañ, maa ko dàq bëre. Mais Yàlla nag moo yor ndam. Damay ñaan Yàlla, Yàlla may ma ndam bu seddu guy. Mais nag bu dee si cadre làmb rek la ñuy wax, non, Abou Ndiassé moom dëgg Yàlla aw ma dara lu may xool si moom.
Abou Ndiassé nga ne yow yaa ko fit yow.
Barke maam Seera Fall, maa ngi moom bokkuñu, Lamine.
Abou Ndiassé am na fit de.
Billaahi wallaahi wa taalaay, maa ngi moom bokkuñu si dara. Billaahi, maa ko ëpp sañ-sañ, maa ko ëpp fit, maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex.
Mais fan nga teg ni yaa ëpp fit Abou Ndiassé? Man looloo ma yëm. Musuma gis ku ne yaa moo ëpp fit Abou Ndiassé. Abou Ndiassé booy moom la ñuy waatee.
Yan booy? Ñen ñoo koy waate?
Booy yi, booy.
Waaw, booy yi nga wax, bii du yooyu. Bii pël bi la. Bii du yooyu de, bii bundunke bi la.
Jëm yoro jëm Sadio.
Maa ngi nii. Barke sëñ Bamba, man maay bili bili dawul coow.
Tarkindaa bu soxor bi ngay bëreel de.
Waaw, pël ki ndaa bi bu xees bi lay bëreel moom. Man awma lu may xel ñaar si moom, awma lu may xel ñaar si Abou Ndiassé, wóor na maam Seera Fall. Jàmm rek laa koy ñaanal ba bés ba mu ñëw ma jàpp ko daan ko. Mais bu dee wàllum ay affaire de tarkindaa ak Abou Ndiassé yi, wax dëgg Yàlla man moom yooyu nelawaale wu ma ko sax yow.
Nelawaale woo seen bur yi, ñoom seen bur yi.
Waaye déggoo li ma la xanaa.
Parce que dañuy ruube.
Waaw, yow dañ sooy ruube da ngay ruube koo xamante ne xam nga miinul yooyu wala miisul yooyu. Wóor na borom daal, man benn faute rek laa am sama bopp, dama koy xam. Maanaam damay dem ba toog di tiit sama bopp, xam nga. Maanaam man ni ñuy sóoraale du ma ko sóoraale. Man du ma tiit, Lamine, wóor na borom sikoor yi. Barke maam Saliou Fall bi ma yaakaar.
Tarkindaa yëpp bu ñu génnee indi ko, amoo looy tiit?
Non Lamine, déggoo li ma la xanaa. Na ko ñëpp indi. Ñëpp, ñëpp na ko indi, ñëpp. Aw ma lu ma si xel ñaar. Billaay wal kitaab bi. En tout cas daal man ñi ma doon àndal làmb laay àndal. Du ma ci changer virgule. Ñi ma doon àndal di ñëw si làmb ñoom laay àndal. Ku si mel ni xam nga maa ngi nuyuwaale Ñang Baalo, ñum Talva, Aada Boy Bawal, Zarko, Doki, Saara. Sunu waa écrit ñëpp, ñum Bada ne ko réelu. Écrit bi ñëpp, Boy Fay, bàyyi ma kenn. LG ñëpp, Itilaire, Bébé Garga, Mon Ndaw, Ardo. Xam nga samay nit quoi, samay nitu démb. Am na ñoo xam ne maa ngi ñoom sequñu làmb. Ay Ñang Baalo, maa ngi ñoom du làmb lañ seq. Déggoo ma, man ñi ma doon àndal làmb rek laay àndal, aw ma lu ma ciy changé. Noonu la demee.
Moom na ànd ak waa Jàmm gën ñëw, yow nga ànd ak waa Parcelles ñëw.
Déggoo li ma la xanaa. Na ànd ak waa Jàmm gën ñëw, man ma ànd ak waa Parcelles, waa Cambérène ñëw. Loolu kese la.
Bu ngeen tasee ci géew bi, arbitre sifflé.
Waaw, si digg géew bi foofu moom xam nga ay wax du fa am. Amaana bu làmb ji du mu sori nii sax moo tax ñu ñuy dékk micro bi mu ñuy wax. Mais bu làmb ji ñëwee affaire ne këtt ne jonn, foofu wax amatu fa. Jëf rek ak sañ-sañ.
Nan nga fas yéene jëflante ak moom?
Abou Ndiassé ñëw rek jël li ma moom dem ñibbi. Wóor na borom sikoor yi, du ma ko xaar si dara.
Da nga koy agressé.
Déggoo li ma la xanaa, moom daf ko wax mu ne benn mbër musu koo agressé wala benn mbër musu koo dox si kawam tegal ko bandi. Déggoo li ma la, man maa la koy tegal gaañ, maa lay tegal lu metti. Noonu la demee.
Am nga fitu ndox ci kaw Abou Ndiassé?
Waaw Lamine, Lamine bàyyi ma. Wóor na borom sikoor yi laa, ku dul moom sax laa la wax, ah, mun naa la tegal lu xotteeku ku dul moom. Billaay man moo tax bu ñuy wax ay Abou Ndiassé lii, Abou Ndiassé lii, man bu yàggee damay siisu. Billaay day mel ni moom benn, xam nga, nit boo xamante ne dafa extraordinaire wala dara. Nit la rek comme nit ñi, mais maa ko gën a sotti fuuf, maa ko gën a yàqu, maa ko gën a kandasu. Barke alxuraan.
Da ngeen a xamante wala xamante wala?
Waaye ban xamante? Abou Ndiassé man xaw ma ko si dara, xaw ma, xamal ma ko dara. Mais ni muy géemee si làmb bokk, ah, man loolu yëngaluma. Ay ñëw nii si làmb di la tegal yenn action, man xaw ma yooyu. Man ku may bëreel laalo xaw ma lu may wax ak yow. Mais boo ñëwee ne danga may bëgg a tegal yenn yi, déggoo ma de, dama lay wecci ba wis la. Noonu la demee. Billaay wala kitaab.
Yaa ngi leen di teel a avertir nañ mooy nañ yem seen place.
Déggoo ma, man avertiru ma leen de, dànkaafu ma leen. Li may dund, li may dund quoi. Man waxuma pour Abou Ndiassé kese, man ñi may bëreel ñëpp.
Ñoom ngay bëreel instant bi, Abou Ndiassé ak Tarkindaa yi ngay bëreel instant.
Aw ma xel ñaar si dara. Tey jii nii ku ma munti bëreel du ma la wax lu la metti, du ma la dépassé. Ci fair play laay ñëw. Mais tamit amul ku may bëreel tamit nga mun maa ruubee. Parce que loo indi rek dama lay wecci ba wis la. Boo indee jàmm nga fekk ba mu doy, boo indee leneen ma wecci la ba wis la. Noonu la demee.
Mais biir géew moom xaaroo ku indi jàmm.
Non, non, biir géew bi foofu noonu leneen la.
Foofu leneen la.
Biir géew ku la indil jàmm, yow nooy def ak moom?
Déedéet, foofu amul jàmm, amatu fa. Digg géew bi, non, non, foofu jàmm amatu fa. Foofu buñ duggee si digg géew bi, làmb buur la, ku dee dañuy suuli. Comprendre nga sax, dañoo nekk si contrat, yor ay licence professionnelle. Foofu lu fa waay mun a def sa morom rek da nga koy def.
Sa diggante ak Abou, ndax mën nañ ci gis xeex? Parce que yéen ñaar du ngeen ay xeexkat de, wala yow sa waay def na ci yow xeex?
Non, man awma problème boobu. Man Abou Ndiassé nu mu ñëwee rek dafay fekk duubulam, muy xeex muy bëre. Man daal li ma concerné mooy bu arbitre sifflé, fu mu munti taxaw si digg géew bi dinaa ko fa fekk. Man daal loolu xam naa fu mu munti taxaw naa ko fekk, incha allahu rabbi. Waaw.
Yaay dox ci kawam.
Déggoo ma, Abou Ndiassé maanaam moom su ma ko mayee sax muy nekk di ay kii nii, day am lu ko neex. Bu arbitre sifflé laa, fu mu munti nekk, même bu doon làmb ji dafa lëndëm kiris, damay làmbaatu ba gis ko.
Yow daal jàppal rek, na nga jàpp rek.
Naa ko gis. Ban jàpp naa xam fu mu nekk rek moom. Loolu du problème. Kese.
Soo ko dajee lu mën a am?
Après loolu bu loolu li ci des dañ koy bàyyi ba bés ba rek bañ dalante.
Cambérène ak Parcelles, nan la ñuy waajee combat bi? Parce que gis nañ tamit sa combat bi baas ñu def mobilisation bu doy waar bii, ndax mën nañ xaar tey nga def lu ëpp li nga def?
Waaw, incha allahu rabbi quoi, loolu la ñuy ñaan. Tam di nuyu tamit ku si mel ni Mor promoteur quoi, bii mooy première journée am, di ko ñaanal maanaam lépp loo xamante ne rek da ko siy séentu mu am duubulam doole seebra. Xam nga moom jàmbaar la quoi. Di wax nag promoteur yëpp ni leen Mor doon taxawoo quoi, nañ ko taxaw si bisam, nañ ko ñëw jàppale ko. Xam li ma la waaw, di woo ku si mel ni tamit Lat Diop, di ko wax ni maanaam xam nga li grand combat la, te promoteur bi promoteur bu ndaw la, xam nga di ko ñaan quoi ci wàllum billet yi, maanaam Lat Diop quoi, xam nga mu jëndal ñu, waaw, lu mu mën a jënd si billet rek nañu ko jëndal pour ñu jàppale ko promoteur bi. Ku si mel ni tamit xam nga Mansour Ba ak Père Ba, di leen ñaan ñu jàpp si combat bi bu baax a baax a baax. Waaw, man doomu Parcelle laa, di si woo Papa Sow, Ibou Laye, xam nga suñu grand Modou Lo, ñëpp képp kuy mbëru Parcelle, di woo ñum góor a soog, bàyyiwuma kenn kenn, Mamadi Ndiaye, mbëru Parcelle yëpp yëpp, waa Grand Médine tamit, xam nga Parcelle ak Grand Médine benn bopp la, ak Grand Yoff, di woo ñëpp rek, xam nga ñu jàpp si combat bi te yàlla rek tax, waaw.
Kontaan bu baax a baax ci yow.
Waaw, noonu la demee nag. Waaw, di sant waa Joal quoi, waa Fadiouth, taw ma seen fay. Xam nga ku si mel ni Coomunde ak Sidaat, xam nga sam papa Pa Sarr, borom daaru Tawba, borom njaroñ, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm. Pa Sarr aw ma fayam, xam nga di ko ñaanal rek lépp lu mu bëgg yàlla na ko yàlla defal barki si barki sëñ Touba. Moom jàmm rek laa koy ñaanal, Pa Sarr borom njaroñ. Xam nga di nuyu Sidaat ak ñoom Tafa, waa kër gi ñëpp maa leen di ziar. Xam nga di nuyu tamit waa War Jaxal, waa Saata Waali, waa Ndofane Likeem, waa Diya, waa Jiba Yela, Seyaan, ñëpp rek ñu may ñaanal. Xam nga waa Wajuru tamit fàttewuma leen, waa Lumbel Këli, ñëpp rek fu waay nekk di ma ñaanal, maa lay nuyu.
Mbokki amateur yi, mbokki Bawol, mbokki Bambey, spécial ndéwénal la leen Aliou Gueye indil, njiital Bakakak Production, muy gala de lutte bu mag bu ñu fas yéene amal, jàpp ko le 3 juillet, yem ak 5 fan après Tabaski, di amee foofee ca Bambey ca stade Aïda Mbodj. Ma ne mbokki amateur yi, waa Bakakak Production dañ leen fas yéene bégal, jox leen ndéwénal bu duun, moo waral ñu andil leen combat yoo xam ne amateur yépp a ciy gis seen bopp. Ma ne ko Aliou Gueye, nu journée bay demee? Mu ne ma am naa fa drapeau Mbacke Ndiaye, muy dox ci diggante Ama bu Bawol ak Sa Batal bu Baba Garage. Ma toftal ca drapeau Jibril Kama ak Abu Ndour, muy dox ci diggante Ordi bu Ngoy ak Selemele bu Ngaskop, muy xale yoo xam ne bu ñu bëree mu neex, bu ñu bàkkoo mu neex. Mu ne ma waaye daj dëpp ga mooy combat spécial ba, ndax mooy drapeau Modou Bale bu jam bugum, muy dox ci diggante Mafal bu Batal ak Xam sa cosaan, muy combat bi nga xam ne bi mu taxawee la amateur yépp ne gonga, ne dana xumb, dana neex. Mu ne leen amal naa leen surprise, mooy grand combat bi nga xam ne bu nu ca yeggee ñu xam ne waa Bakakak Production jox nañu cër amateur yi, muy diggante Rajaxe ak Assassin, di combat jànq, di combat jinne, di combat boo xam ne ku yéex doo gis jël ba, ndax xarañ gu xale yi xarañ, muy première édition drapeau Elas Faye, commerçant bu mag bi ci marché HLM. Ma ne kon mbokki amateur yi, mbokki Bambey, Aliou Guèye ak waa Bakakak Production ñooy joxe spécial ndéwénal bu ñu tabaskee ba am 5 fan, yemboog le 3 juillet ci stade Aïda Mbodj. Entrée ñu ne 2000 francs la ak 5000 francs, yomb ba dee ngir amateur yi mën a bég. Ma ne li ni mel njar ndéem la, ndéwénal du ko gën a duun bile bés. Ku ma fa dëgg ne ma massa, ndax dana mel ni tuq su bënn saañ ba.
Le 9 juillet 2023, ñu nga jëm ca stade Ngalandou Diouf, fekki fa Pape Sène, njiital Tawfekh Production, ci première édition drapeau Modou Gueye, président mouvement Ànd Defar Sénégal Sunu Yitte, muy dox ci diggante Tafa Gueye 2 bu Fass ak Tidiane Faye bu Songane Gueye. Combat spécial di dox ci diggante King bu Mbey ak Dégol bu Bargny, muy drapeau Pape Dali Kadam, promoteur immobilier di facteur de développement, borom tubaab jalaaw. Pape Sène, njiital Tawfekh Production, ne lii lépp nag fas yéene yëngal stade Ngalandou Diouf ba mu yëngu ci combat yu amul fenn. Sponsor yi ñu ngi ànd ak Tampico, Harmonia, mouvement Ànd Defar Sénégal Sunu Yitte, établissement Touba Darou Rahman, La Voix di Ndiabour TV ak Lit TV. Rendez-vous ba le 9 juillet le 2023 ci stade Ngalandou ak Tawfekh Production, ci diggante Tafa Gueye 2 bu Fass ak Tidiane Faye bu Songane Gueye.